Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Macha Allah, am na solo. Tey ji nag, point bi ñuy daanalee, ginnaaw bala ñoo ñëw li nga xam mooy seen koor gi. Gis nañu fan yi ngeen def benn affaire boo xam ne yëngal na internet bi.
Kooru patriote yi.
Voilà, mooy kooru patriote yi. Ba sax Sénégal génn ci mel artu jëmee ko ci yéen. Waaye nag tey ji ci loolu sax mën nañ ne mooy ndeyu interview bi ñu amee ak yow nii. Lan ngeen di préparé pour jox ko askan bi?
Waaw, boo gisee ñu andi kooru patriote yi, parce que gis nañ ne koor saa yu jubee rek série yi day bëri lool, te la majeure partie si série yi, ñii dañuy seetaan pour ree, ñii da leen di divertir. Ñun nag bi ñu toogee xalaat ne bëgguñu, maanaam ñun patriotes yi ak képp koo xamante ne da nga gëm projet Ousmane Sonko bi nga xamante ne mu ngi ñëw si kanam, ñu ngi dëgmal li nga xamante ne mooy ay élection, ñu ngi dëgmal loo xamante ne dafa décisif daal, maanaam mën naa wax historique si Sénégal, lu mel ni am si Sénégal. Nga war a jàpp date, jàppoo date, en pousse ay élection si loo xamante ne tegoo ko fen, comprendre nga? Koor di ñëw, ma xalaat ne ñii da leen di divertir. Série yi da leen di divertir, fàttaloo jeunesse bi nekk si leneen pendant 30 jours. Ñun ñu andi kooru patriote pour def ko pour maintenir maanaam ñi nga xamante ne ñooy patriotes yi ak ñi nga xamante ne sax ay sympathisants leen, maanaam feeñu ñu Pastef bu baax a baax, mais gis nañ ne daal yoon wi nga xamante ne Pastef tegu na si yoon bu baax la, du dëgg? Moo tax ñu andi kooru patriote. Patriote bu ñu ko déggee, patriotisme mooy Sénégal rek, mooy ku bëgg réewam, du dëgg? Donc loolu bu ñu jël patriote googu tekk si Pastef, jotewul dara ak Pastef bi. Voilà, dañuy ñëw comme te patriote, le corps patriote lañ wax, nan la patriote war a mel ak ëllëgu Sénégal, ban projet moo mën a teg Sénégal si yoonu développement, ñu gis ko si au sein de Pastef, du dëgg? Looloo tax ñu ñëw bind li nga xamante ne mooy corps patriote pour exposer que ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi, pour genn wàll gi daal ñu bañ leen distraire yi, di leen andi daal yeneen i série yoo xamante ne duñ si jëlee jëriñ. Ma di leen wax rek ne leen corps patriote yi, liñ si tënk moom, ku ko bëgg a découvrir rek, bu commencé dawal nga seetaan, di nga xam ne maanaam wuute nag koor yi fi ma si am yëpp, voilà.
Daanaka kon jamono gi ñu doon daal, koor patriote, am nga droit, am nga gis-gis daal moo nar a bomb ci koor gi bu baax a baax.
Waaw, mooy bomb moom, mooy bomb. Nañ ko xaar rek te xam ne dina def surprise daal, parce que li koy confirmer rek, boo ko publier si internet bi, da ngay gis écho yi muy def daal. Ba publication Sénégal boobu sax daa nañ ko génne, yaakaar naa daaw génne woon nañ ko.
Surtout.
Mais boo liiree ñoom li ñu wax, mën naa garanti na kon émission télé yi du am. Émission yu mag yi du ma tudd tur pour bañ publicité bi quoi.
Ndax lan?
Waaw, parce que foofu lu ñuy wax si plateau yi, dañuy invité homme politique. Homme politique yi dañuy invité ñuy wax si politique yi ak ñuy wax tey gi exemple bu ñu jëlee Sénégal lan leen nam. Aussi tamit mu ngi wax si côté diine, maanaam kenn du luy diine jàmbur, diine nangam. Mais gis nañ ne émission télé yi, koor yi, loolu dafay am. Tey dañuy invité tarixa bi, suba ñu invité tarixa bi, tarixa bi naan man maa fi ne nangam ak nangam, kii moo def ni, moo def li. Loolu yëpp day am si émission yi, du dëgg? Waaw, loolu te communication loolu yëpp dëgg tënk. Kon xanaa kon ñoom bi ñu bindee loolu, bu fekkee ne dëgg la si ñoom, kon nañ tere émission yi nga xamante ne day wax si affaire politique ak émission yi nga xamante ne day wax si côté diine, parce que bu ñu si duggee rek noo def ñuy yegg foofu. Donc c'est ñoom seen lii boobu noonu, damaa jàpp ne rek mbir mi daal, corps patriote gi ñu gis ak tête yi nga xamante ne ñoo si nekk, dañu xalaat ne ñii buñ ñëwee dañuy exposé li nga xamante ne mooy projet bi nga xamante ne Pastef bëgg na ko. Voilà, te loolu sax mënu si ñàkk moom, waaw.
Ndax am ngeen ci autorisation tamit parti bi?
Non, c'est que li ñun la engagé daal.
D'accord.
Maanaam defuñu ko si turu Pastef. Ñun dañ koy def si turu en tant que membre, en tant que sympathisant, en tant que ku gëm projet li nga xamante ne mooy projet Pastef, mais defuñu ko si turu Pastef.
D'accord, am na solo. Tey jii la ngay woo ñi nga xam ni ñoo war a ñëw pour jàppale ko, parce que benn vidéo ñu ngi dégg naan sponsor yeeg ak ñu ni mel.
Waaw, ñu ngi woo sponsor yi.
Bonne volonté yi ñëpp.
Voilà, ñu ngi woo sponsor yi ak partenaires yi ak bonne volonté yi, ñi nga xamante ni dañuy yëkki jox la, parce que ñun ay xale leen, amuñu dara. Xam nga ba li may waxee yow nii de sax, dans 2 jours dinañ commencé tourner. Mën naa wax poche ba léegi dara amu si, mais gëm-gëm ak détermination moo ñuy yóbbu daal. Ba tax na partenaires yi ak ñi nga xamante ne ñooy sponsor, ñu ngi leen di woo ngeen ñëw andi seen produit, du ngeen ko rëccu, te incha Allahu taala gars yi dinañ ko gis. Voilà.
Ku ci bëgg a jàpp tey jii tamit, ban nu ñu def ba jot la pour mun cee jàpp, ci ban numéro wala ci lan lañ ko mën a
Waaw, numéro bi mooy 77 374 74 50.
77.
374 74 50. Voilà, ku jaar foofu rek, incha Allah mooy sama numéro.
Ku ñu mën a jàppale nga jaar foofu. Ku bëgg a ñëw tamit comme en tant que sponsor, mën nga jaar foofu. Ku ñëw tamit en tant que partenaire, mën nga jaar foofu. Boo gisee affiche sax, sama numéro laay def. Voilà, mu ngi noonu pour daal gën a yombal affaire yi daal.
Macha Allah Mbaye, sant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax. Tey nag waroon nga indi mburu bi, waaye xëy na beneen ni koy.
Waaw, mburu mi dama ko fàtte si xam nga rek si li ma nekkoon la daal, mais waroon naa ko indi présenté ko ñi nga xamante ne
Waroon na ñëw moom. Waaye sant nañ la bu baax a baax à travers site internet yi nga xam ne tey ñoo ñëw bokk ak yow waxtaan. Di rafetlu bu baax a baax tey nangu bi ñu nangu tamit.
Buzz Actu 221. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne daal Buzz Actu 221 mooy site bu baax bi. Ah gars yi, ngeen abonné si nag, dégg ngeen, voilà.